Kanaa ko xam ne xolam bi wóolu li may wax, bu ko wóolu nag moo ko yëg, bu ko bekkoor dabee moo ko yëg, lu ko mën a dal moo ko yëg, waaye man li ma ñaan dana nangu. Ngeen bëgg ngeen wax ma ko, ma ñaan ko Yàlla, yéen a ma ko sant. Man dikk ñaanal sama bopp, ndànk laa dikkee woon. Yoo toog ci suuf sii nga xam ne ci la Maam Matar tëdd, mu wóor ma ne wëlu Yàlla, billaahi wëlu Yàlla. Ndax dama ne ko xaar ma joosong ba minuit, bu ma xamee jot daa ñëw. Su ma fekkee ñëpp tëdd, ma toog ci suuf si. Moo xaye te wali wu xaye ak jongoñu bu xaye fokk mu soppi defin, te Maam Matar moo xaye. Waxoon naa ko bela Ibrahima Niass, noonu naa ko sa siyaare bi loo fi ñaan mu nangu, ñaanal ma Yàlla. Sa maam moo xaye ak sa baay. Jigéen lum ñaaw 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 bu xayee soppi doxin. Maam Matar nag moo xaye. Suufam sii danaa fi ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Tiitaruwuma, bàkkuwuma, yéen a mën a ñaanal. Wax ngeen wax ma ne leen du ma ñaan, ngeen ne ñaanal, ngeen wax ngeen ne du ma ñaan. Boo ko defee doomi sàmm, bu yàggee mu jël sa lisaratu ko. Te man sama baay nit ñi xamuñ kon ci leneen lu dul jàng ak ñaan. Ngeen ne barke ak yokku ak lamp ak yoon da ngeen ko am. Jumaa ji mat, jumaa ji matagul. Ah, fa ngeen rëdd benn. Waaw. Deuxième mandat kan? Macky Sall. Waaw, ñi nga xam ne politicien lañ, am na ku ma dégg mu ne moom. Ndax du ma ko ñemee wax, waaye gannaaw am na koo xam ne politicien la. Man danaa ñaan Yàlla Macky Sall président de la République ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal politique nag taxul maa jóg. Bi ma koy wax moom suma xol bi li ci nekkoon mooy li ngeen jàmbat président bi def ko, li ngeen bëgg Yàlla def ko. Babacar Jammeh mu ne jox na leen 5 tonne ci jumaa ji. Kon jumaa ji moom ñaan nga nanguwaale na moom. Baax na. Da ngeen ci xam dara. Ak lan? Jumaa ji nga wax ak yoon ak lan? Ak làmp. Ak lijaaba. Ak ndox. Lijaaba Yàlla moo ko may ko ko neex. Ji nga Yàlla moo ko may ko ko neex, dañ ko da ñaan. Ndax dana ko may bandi. Dana bëgg a sàcc, ñaan na yal naa xam li maa wut dem xam ko. Lijaaba moom du mbaax. Daa leen xamal loolu. Wilaaya du njub. Xam na koo xam ne saay-saay la. Su la ñaan si fa nga ko dafa lay fidd nga gaaw koy may mu dem. Ndeg man koo mbugal. Xam na ñoo xam ne loolu tax ñu am lijaaba. Waaye du seen mbaax, du seen njub, ndax xam nañ seen bopp. Waaye danaa ñaan Yàlla nag ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jikko yi ak jëmm yi ak xol yi ak xel yi Yàlla tàggatal ko boppam, téyel ñu ko moom. Nga xam ne luñ ko def du ko xool, du ko bind, bu mu faale suñu jëf ju ñaaw. Yal na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, yal na ko def. Waaye chrétien ba dafay ñaan, borom jalang ba dafay ñaan, mbandkat ba dafay ñaan, borom sarali ba dafay ñaan, te lépp Yàlla fa koy nangu. Siixluwut bot du xañaanut, ku baax la moo Rabbi tabaraka wa taala. Li mu xam yëpp fa koy maye. Ku xam ñaan, xam ismu yi, xam yooni ismu yi, xam bunt yi, xam fi ñu fay jaar, boo ñaanee Yàlla dana nangu. Danaa leen ñaanal làmp, maa ko wax. Ak lan? Jumaa ji mat, jumaa ji moom dana mat. Ak ndox. Ndox, yoon, yoon yi ñu soppi ko mu ñuul. Waaw, danaa leen ñaan sax école français bu fekkee xamu leen ko. Amul benn problème ak bu arab, na fi yëpp ñëw rek. Ndax fa ngeen bëgg mel ne Dakar, te Dakar léppam fa. Ak xaalis bu bëree bëree bëri bëri. Waaw, yal na leen ko Yàlla may ci barkeb Alaaji Fallou Touré. Maa ngi ñaan nag Baye Moustapha, ndég li ngeen ma ne Alaaji Ta Fallou seen baay la te mooy suma sëriñ. Taalibe nag lu ko sëriñ ta wax mu def ko. France, France. Da ngeen bëgg forage. Beneen forage lay ñaan. Damay ñaan beneen forage te dana xam. Waaw, loolu mooy xam.
Forage bi dañ ko tàmbali te parewul.
Bu fekkee bii fa tëraal beneen moo da xam. Xam nga ñaan nu may def? Daay foqarti. Yow mi ko xamee te koy def, boo téye Yàlla indi keneen mu def ko. Yàlla kenn rek la doon rampale, mooy kii rey nit ñi. Kii rey nit ñi du ko rampale mukk. Waaye ku ko moy, bilan bu mu lay jox boo yéexee mu jël keneen. Ba mu des nag malaakal mawti.
Ba tax na buur lu la war boo ko defut keneen ñëw def ko. Dëkk li la war boo ko defut keneen ñëw def ko. Jabar li la wax boo ko defut keneen def ko. Doom noonu. Seen forage bii bu fekkee dafa nar a tag, danaa wax Yàlla mu indi beneen laa wax. Yéen a ma ko sant. Yéen a ma ko sant. Forage da ngeen ko am. Yoon da ngeen ko am. Ndox mu neex da ngeen ko am, mooy forage. Da ngeen am hôpital bu baax a baax a baax a baax bu mag. Lu ci nekk mën naa leen a wax boobu mooy génnee. Billaahi wallaahi tallaahi. Xamul ci benn boo xam ne moom mën naa wax ne fii bii laa fii na bii fii laay ne amul. Gannaaw bi ngeen ma ko santee ci ndigal laa wax. Malaaka buy naaw Yàlla ko ne demal. Yéen a ma ne demal te man sëñ Fall lu ma ne demal ma dem fa. Ndax kooku rek laa gëm. Moo ma xamal Yàlla, xamal ma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Te seen doom la, ñi muy seen baay. Ngeen talal ma ñaan. Kontaan naa bu baax. Kontaanu ma ndég kàddu gi. Dama kontaan ndég seen jikko yi. Waaw, yal na Yàlla defal la sutura. Yàlla ba ñàkk xaalis mukk. Barke Rasulullahi, barke Cheikh Tidiane Serif. Bu bëree nag ñaan gi fay yéex, bu leen ma joxati. Ah, li ma wax dëgg la di. Ah, gisoo waa ji bi mu ne damay wéy Baay Ñas. Ba mu yàgg mu ne nag ku ci joxe la da nga am li da nga am la. Loolu sax mu ngi nii toog. May su ngeen joxee dafaa yàgg de. Ndax boor bu nekk wéy na ko baraam, nee na ko yaa de lii yaay laa, yaay laa. Te Baay Ñas romb na loolu. Baay Ñas la Cheikh El Hadj man ndaw wax, Cheikh El Hadj Seydina la wax, la Cheikh El Hadj man ndaw wax Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane. Wa Ahmadu samsun wa suyuxun kawaakibu sa jën jëlun aqtaab amajida Ahmad. Gis nga Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, man sama baay la, sama maam la. Bay naa mu tiim ma tëb na sama bopp bi. Sama garaaw gi bokk na ci. Man bay naa mu tiim ma tëbli ma. Te ngeen ko ndaw. De muñ rek ñu séddale laax yi ndaw leen mu tëbli ci ma lekk ci. Kon kooku xam naa ko. Loo wax ci moom romb na ko. Boo waxoon ne mooy suuf si, moom suuf si. Boo ne mooy jant bi, mooy jant bi. Boo ne mooy biddiw, mooy biddiw. Romb na xawsu, romb na sëmsu, romb na nujoom, romb na lépp. Lam do Yàlla ko xam. Ndax lim def ku ko def xamatoo benn tudd. Kenn mëntu laa tudd, ku ko tudd dee. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ya rabbi. Xam na ñaan goo xam nag du ma ko ñaan ci kaw moom. Far force dafay nangu. Billahi dana nangu. Da ngeen root ci forage bi, da ngeen dem ci kaw yoon wi, te maa ngi ñaan mu fekk leen fi. Waaye sëñ Mansour mas na ko fee ñaan, moom moo da xam far force. Dëkk bi yàgg na lool, ñu ngi nattale ay dëkk. Lamp yi dañ tàkk, yal na ngeen am pay courant. Yoon wi dara xam, yal na ngeen am paas ak paas ak nag lu fees. Waaye du lu dara xam de. Lamp yi dana tàkk nag. Waaye nag danaa ñaan ngeen xam lu ngeen fayee courant bala leen a coupé. Wala lamp yi leer rek bokk leen ci comme lamp yi stade. Ay lamp yi kamul xaay doo ko wàccee di. Boo gisee leer rek poto lamp bi ci nga jaar. Man Alaaji Fallu dama ko doon ñaanal ma xaalis pire. Waaw, xaalis pire laa ko waxoon. Bul ma ñaanal ay junne ki ay yii. Déedéet. Ku xam junne, junne jamono la, yooyu ci caaxaan la. Ma ne ko xaalis laa bëgg. Waaw. Mu ne ma, ah, gudd fan baax na, ma ne ko man xaalis laa bëgg. Mu ne ma njub baax na, ma ne ko xaalis laa bëgg. Mu ne ma, ah, ragal Yàlla baax na, ma ne ko ji nga xam man xaalis laa bëgg. Lu mu wax rek ma ne ko xaalis laa bëgg. Ba ma yàgg na mu nit Yàlla la, mu ne ma tax nga bëgg xaalis? Ma ne ko su ma amul xaalis du ma jub, mën naa sàcc, mën naa tappale, mën naa lekk riba. Te su ma xamee xaalis dootuma jóodi, dootuma sàcc, dootuma lekk riba. Mu ne ma ak lan? Ma ne ko su ma amul xaalis du ma la mën a siyaar. Ndax su ma loxo sew si xamul yàpp, xamul yàq, sa di kese la. Mënuma liggéey da la jox. Ñaanal ma ma am xaalis dala ko jox. Mu ne ma loo dëgg la. Ma ne ko su ma amul xaalis du ma am dépasse. Man faa ñaaw, su ma amul xaalis du ma am jabar. Du dëgg. Seet leen ko rek. Mboolem ku télé bi jël maa si gën a ñaaw. Barke sëñ Fallou Mbacké. Waaw. Mu ne ma sëñ Mansour daa la ñaanal xaalis. Yow li nga wax dëgg la, di ndeka xaalis mooy def lépp. Ma ne ko su ma amul xaalis du ma dem Makka. Du ma xam kër gu baax. Suma dépasse du neex te bëgg maa xaaraani. Suma mbubb du rafet te bëgg maa fóotaani. Du ma xam waruwaay te bëgg maa dox. Ñaanal ma xaalis Sëriñ Fallou. Xam nga lu ma laa ñaanal ma xaalis ma liggéeyal Yàlla. Mu ñaanal ma xaalis. Ñii dama ko jox, ñii nii ñoo ma koy jox. May leen di ñaanal ak yéen ñii ba par benn benn dañ ma la jox xaalis léegi-léegi. Xam naa fa ngeen ko bëri loolu rek. Waaye danaa ko ñaan.
Man secret xaalis mën naa koy ñaan. Man suma kurus gi duun mbaa mu ñëw dóori xet. Déedéet, añe rek mu départ. Man duuma kuy fanaan ci kurus. Non. Tur wu ne nga yëngal xulli ay bët ne yaa nga gis xaras te gisoo sax melotaan bi sa néeg. Duuma kooku. Te ñu bëri loolu lañ tax a jënd kurus rek, xulli seen bëri ñu foog ne xaras la ñoo gis, gisuñ dara.
Xam-xam ak njub.
Bu leen kenn nax.
Xam-xam baax na njub.
Xam Yàlla newul ci xulli bët. Newul ci xool ba sa kanam nga gëmmu. Newul ci xool ba sa kanam nga xool ci suuf de, maanaam de sëri. Mu ne ma xool ci kaw, xam Yàlla borom foofu ca xol ba lay nekk. Yàlla mooy sampee ca xol ba comme biddiw. Rek le xol bi, rek le xol mi. Xol bi da njort lu baax, xel mi da jàpp lu baax. Bët bi mënu koo téye, kenn ragalewul ko Yàlla. Tànk kenn mënu koo téye, làmmiñ kenn mënu koo téye, bu ñuy siraax bi jàpp ñu. Kon du ma ñaanee foofu, maa ngi ñaan si yërmande Yàlla ak ndimbalam, yal na leen dal. Te su may départ fii, ñaan gi commencé taw. Te barkeb Seexu Tijaan, bu ma neexoon mu taw tey. Waaw. Ni ngeen ko defee xam naa ko. Kon tàllal leen ma ñaan. Bàyyi. Yal na ngeen ko yàgg jiite, loolaa njëkk a ñaan. Nga ne Alxuraan. Waaw, jox naa leen jox benn secret. Alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Baat bu nekk nga xisaab ko. Baat bu ne, liif bi nga def benn, lam nga def 30, mim nga def 40. Bi ni nga koy xisaabee nag, bi liif gi benn yoon nga ko bind, laam gi 30 yoon nga koy bind, miim gi 40 yoon nga koy bind. Xam ngeen li ma wax bu baax? Nun gi 50 yoon nga ko bind. Par xaraf ngaa xisaab da ko bind. Benn liif, 30 laam, 40 miim, 50 nun. Yaa moom ba sa baaga da ñaar. Xam ngeen li ma wax bu baax? Ba sa farxab ga, farxab ga baaga ñaari baa laay doon. Ah? Te doo ko boole, par xaraf nga ko xaajale, da ko xaajale. Soo paree nga wut lem, foto ko ko ba mu daj. Waaw. Nga gattax ba si fanaanal ko ci kaw, xar ko képp ko ci, fanaanal ko ci biti. Allahu akbar. Balaay fajaraa jot, malaayku Yàlla yi dañ ko siyaar. Billaahi, gune gu ko naan doo yàqu. Da nga jub, da nga wax lu la jàngalut. Gune mag ci yem. Ku juba di naanal nga set. Waaw. Alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jël leen ko ci téléphone yi. Fu leen neex ngeen yóbbu ko. Nga xisaab ko, liif gi nga bind ko benn yoon. Ah? Laam nga, nga bind ko 30 laam comme lamara. Miim nga, nga bind ko 40 miim. Nuun nga, nga bind ko ñaata? 50 yoon. Siin gi ñaata la? 1000 la wala 300 la? Voilà, nga bind ko 300 yoon. Raa gi nga bind ko 200 yoon. Xàllong gi ñaata yoon nga ko bind? Voilà. Kon xam ngeen li may wax fi nekk nii. Na këyit gi bëri wala xalawa ji yaa rek. Na këyit gi gudd. Buy xalawa yi daf ko ca kepp, samp gattax bi. Samp gattax bi nii, kepp ko ci, takk ko. Buy këyit doo ko lem, da nga xaru gattax bi ba mu gudd, nga kepp ko ci, takk ca kaw. Samp ko nag, muy def nii. Fekk def nga ci lem ba mu takk ko ci, xam nga dafay diis. Du naaw. Nga samp ko comme bant bii. Waaw. Dégg ngeen li ma leen wax bu baax. Ba fajar jot, buñ noddee salaatu, ba nit ñi di julli, buñ génnee balaa jant bee fenk, nga raxas, nga jàmb ko. Denc ko ba fajar ak xalarba, bis bu la neex na nga bind ko. Fajar ak xalarba nga naan ko sa gune yëpp. Sa gune yëpp mën nañ ko bokk. 40 nit mën nañ ko bokk ak benn. Maa leen ko jox addiya. Ku bëgg jël, ku bëggul nga waaw, sa doo ñu doxam dara. Waaw. Loolu hadiya la ci man, ci yéen, ci sama sëriñ. Ngeen baal ma àq nag. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ku mënta bind nag, mënoo bindulu, xamoo nooy def, xaalis rek nga bëgg ak nguur. Waaw, ñooñu yéen xam naa li ma leen di ñaanal. Waaw, yéen xaalis rek ngeen bëgg, jéematu la naa mokkal Alxuraan. Xam na fa ñoo xam ne fa ñoo wax rek, waa Alxuraan moom bëgg duñ ko mokkal. Ndax duñ nafar, duñ waqaf. Te bu ñu julli inaata naak la ñu jàng wala xol wala waat. Kooku jéematu la mokkal Alxuraan. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal azim. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghayzihim khayran wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziz. Ya rabbi ya Allah ya basitu ya wadudu ya dayan ya salam ya mu'min ya muhaymin musawwir mutakabbir khaliqul bari musawwir.